رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا رسول.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Qaala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa maa ala rasuli illa al balaagul mubiin. Wa maa ala rasuli illa al balaagul mubiin. Wa maa ala rasuli illa al balaagul mubiin. Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy teewlu fii ci DK TV, mbokk mi Abdoulaye Seye moo leen di nuyu, di leen siyaara, joxati leen wàccuwaay, fas yéene def nañu daan def ak yéen, mooy di ko yéen ci naafilay bis bi diiru weeru koor gi. Mbokk yi, tey la altine di 13 ci weeru koor, ñu toll ci guddi 14. Mbokk yi, guddi fukkeel ga ak ñeent, ku ca julli 8 rakkaa, rakkaa bu ci ne mu jàng ca faatixatul kitaab benn, sóoratu nasri 7 yoon. Ñu baamu julli gi, mu ne guddik fukkeel ga ak ñeent, ku ca julli 8 rakkaa, rakkaa bu ci ne mu jàng ca faatixatul kitaab benn, sóoratu nasri 7 yoon. Ñu ñëw ci ngëneelul julli gi, mu ne ku def loolu ci weeru koor gi, guddik fukkeel ga ak ñeent gi ñu toll, mel na ne ku saraxe 1000 dinaar, goreel 1000 jaam, leel 1000 ñu xiif, te des na nangu ak julleem ak kooram, te des na ko musal ci ayu àdduna ak alaaxira wépp, te bu bis penc baa dana bokk ci ñi nga xam ne duñu jàq, duñu tiit, te des na ko ràmmloo ci ñu waroon a dem sawara ko soob mu yóbbu leen àjjana te deesu leen xisaab. Loolu mooy ngëneelal jullik guddik fukkeel ga ak ñeent, fukkeel ga ak ñett, kon bokk fukkeel ga ak ñeent, waaw, guddi fukkeel ga ak ñeent, loolu mooy ngëneel la. Mbokk mi Abdoulaye Seye moo fi teewoon di leen dégtal naafila bis bi, tàggu teg yéen foofu beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد.